Dal leen ak jàmm. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ku si nekk turam ak santam. Kii nga xam ne moo di Akhenaton, nekk nag moom ab activiste buy faral di def ay déclaration ak ay révélation. Moom mi di Akhenaton nag yëkkati le kàddu daal di koy jëmale si kii di Bassirou Diomaye Faye, nekk candidat bi nga xam ne nag moom la président Ousmane Sonko tànn ngir nag mu nekk li nga xam ne nag moo di ab candidat. Moom Akhenaton nag yëkkati le kàddu di wax que ne nag Bassirou Diomaye Faye, koo xam ne mënut a gañe dëkk ba nga xam ne fa la nekk, naka lay nekkee président bu Sénégal? Moom Akhenaton muy wax que ne nag loolu gëmul lu ni mel te mënul nekk, te sénégalais yi wala patriotes yi ñi nga xam ne dañu ànd ak kii di Ousmane Sonko mënuñu koo gëm loolu ni mel, ndax dafa mënul la nekk. Moom Akhenaton nag muy wax que ne nag sax kii di président Ousmane Sonko gëmul ne maanaam warul mën a ñàkk a nekk li nga xam ne moo di candidat ci élection yi nga xam ne moo di ñëw. Te bu leen ko gëmloo yenn ñi koy wax, kii di Ousmane Sonko dafay nekk candidat te daf ko war a nekk. Gannaaw ba nga xamee ne sax nag boobee procès démb lañ ko doon amal ba war koo délibéré suba la 14 décembre. Bokk kii di président Ousmane Sonko si les élections, mën nañ ne suba lay leer. Waaye moom Akhenaton mi nag gëmul kii di Bassirou Diomaye Faye kane mën naa nekk président bu Sénégal, ndax président Sénégal nekkul lu yomb, nekkul ko loo xam ne daal dañuy jékki-jékki rek daal di jël benn waay daal di koy taf ci ay photo di ko publier di wax que ne nag kii mooy nekk président bu Sénégal. Loolu dafa yomb trop. Nekk kàddu yi kii nga xam ne moo di Akhenaton, nekk ab activiste buy faral di def ay révélation.